Man français la, sama yoon neewu si làmb ji. Fu ma takkee ngemb rek laay salte. Man bu ma takkee ngemb rek laay tilim.
Léegi wool say mbokk ak say xarit ñu jàppale la le 4 février fii ci stade Ngalandou Diouf Tëngéej.
Non, fii incha Allah si kattanu Yàlla rek. Man ñi may woo moom nice, maa ngi woo risque Pa Matar, risque ku ne xam na ko, doomu nday Pagaay Mbay, di woo Pagaay Mbay, xam nga, di woo Pa bi Joola, di woo mère Wele. Ñi ma quoi, su ma limee rek damay juum. Sama mafia fu may joobee maf ba Kawara Faa.
Yaa ngi woo ñëpp, kontaan naa ci yow.
Kawara Faa maa leen di woo ñoom ñëpp, amul yooyu noonu, ñoom ñëpp.
Laa ilaaha illallah.
Di woo Unca mbër sa top 5 général Malika, di ko woo Zé, naka gars yi jox lamb te Yàlla tax nañu joxal punkal bi lamb.
Ndeysaan. Waaw nañu, waaw na ñëw it jàppale la ci combat bi, na jënd bolok, na jënd bolok.
Non, day ñëw, loolu kenn waxu ko sax. Zé moom, Zé muy mel ni yaa ma gën a xam ne ba pare moom yaa ma gën a xam Zé moom mooy loolu.
Waaw. Mi ngi mel ne yaa ma gën a xam. Kon ñi ngi joxe rendez-vous le 4 février ah.
Ak vite fait di ko ñaanal ndam bu leer nañu, suñu grande la, jàmbaar la moom.
Sañ nga ko.
Moom jàmbaar la ko waa vite fait.
Ndeysaan, jërëjëf.
Yaa xam loo bëgg nag, Yàlla na ko Yàlla defaral.
Kontaan nañ ci yow.
Lu ñëpp di soxla si làmb ji, Yàlla na la ko Yàlla jox bii.
Ayca nuyu mbokk internet.
Waaw, maa ngi nuyu
Jërëjëf.
Su ko defee nga teel.
mbokk internet yëpp bàyyi. Di gannaaw ma sant Yàlla junni sant bi, sant sama ñaari waajur. Xam nga, di nuyu waa mafia 5 6 bi yëpp bàyyi, Aleya yëpp bàyyi, waa Jaxaay ñëpp maa leen nuyu. Waa ñoom Ndey Awa ñëpp maa leen ziar bu baax a baax. Yaa ngi dégg, waa Parcelle Unité 17, waa Kër Mbay Fall ñëpp maa leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay wér a wér.
Yaa ngi nuyu ñëpp.
Ah, di nuyu sama adversaire, ah, di ko jox wàccuwaayam bu wér. Ah, ma ne ko am nga combat nag, ah, am nga combat bu baax a baax quoi.
Am na combat.
Waaw.
Taxawal foofu ma ñëw. Ayca nuyoo.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk tur ak santam. Du nuyu sama gaay yi ma àndal. Waaw, du nuyu moom, xaw ma nu mu tudd, di ko nuyu. Du nuyu sama yaay ak sama papa ma bàyyi gaale.
Taxawal nii, xamoo nu mu tudd.
Te xam ne moom dañuy sonn si man, dañuy sonn sama combat quoi. Ak Serigne Touba Mbacke. Kii du maa moom sax.
Kii mooy kan? Da ngaa ragal wax turam.
Xaw ma ko. Non, xaw ma ko. Xaw ma lees, xaw ma lan, xaw ma ko. Waaw, barki Serigne kii.
Les deux.
Kii du maa moom, barki Serigne Touba Mbacke. Waaye noppi le, da ngay noppi. Doo noppi yow la.
Sama tur bi rek attanu ko, billaa wallaay taalaay.
Dégguma. Attanul tur bi.
Sama tur bi rek attanu ko, waxtuma la ak jëmm ji. Lu leer laa la wax, dinaa la teg lu métti yow. Eh wala ah, dégg ma, damay tërën, man
Ñëwal
Foo ma sa bakkan, foo ma sa bakkan bi.
damay tërën, man damay tërën, barki Seydina Muhammad, man damay tërën bàyyi.
Tukkat nga, tukkat nga, foo ma sa bakkan, tukkat nga, foo ma sa bakkan bi.
ñëwal nii tuuti. Dégg nga li mu wax, nee na day entraîné.
Ah, dégg ma la, man damay
Kii lu may entraîné bu ko entraîné feebar, barki Serigne Touba Mbacke. Billaa wallaa wa taala, kii moo ko entraîné, lu ma entraîné bu ko entraîné feebar, barki Serigne Touba Mbacke. Maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa la gën a féete xale. Te bu jour ba nu xoolal.
Nee na paa nga, nee nga paa, nee na paa nga.
nga kii nii, naa déglu ma la, kii làmb ji nii du daj, làmb ji nii du daj.
Xoolal caméra yi, xoolal caméra yi.
Man damay làmb daj, yow làmb ji doo daj dara.
Da ngay làmb daj.
Lu leer laa la wax, barki sëñ Bamba. Les deux la de. Eh, koñom sax maa ko foofu ay mbokk koñom. Waa Kër May Fall maa ni woo, waa Parcelle Unité 17 maa lay woo.
Looy wax promoteur bi?
Yaa ngi dégg, méta tamit di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Ah, si lu mu nekk nii, yal na ko Yàlla defal jàmm ak tawféex ak gudd fan.
Jërëjëf.
Di sant sama yaay bu baax a baax a baax, di sant Awala, ñoom Mam Mor, ñoom Jambus, ñëpp maa leen sant bu baax a baax.
Lees, jërëjëf.
Di sant sama gaay yi may àndal ñëpp, bilaa wallaay ñëpp aw ma seen fay. Barki Seydina Muhammad.
Jërëjëf Lees. Ñu joxante rendez-vous kon ba le 4.
Jërëjëf waay, incha allah la kat, incha allah.
Incha allah le 4 taxawal.
Aywa, jërëjëf waay.
Looso dégg nga li mu wax, woo na ay mbokkam, woo ay xarit, nee na moo la ëppi mbokk, wool say mbokk.
Maa ngi woo waa mafia 12 B bi, waa 19 21 ñëpp maa leen woo. Ñoo leen si combat bi. Ñoo leen sangu sol rafet toog fee xaar ma man libéré gaay bi ñu dem.
Maa lay fay.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Di delloo sa wàccuwaay, di bëggee gaay yi fi taxaw yëpp. Waaw, di bëggee gaay yëpp, di bëggee ñoom Moussa sama gaay. Waaw, kii moom amul may wax moom, kii daan naa ko ba pare. Barke alxuraan, kii du mbër, kii entraîné wul. Kii booy boo xoolee kaw ba suuf xam ne entraîné wul. Te avant yàqamtiwu ma ko, jour làmb ji laay xaar ma def lu may def, daan ko si jël bu set wicc, ma dem ñibbi. Te di bëggee sama gaay yëpp, ñoom père ba, gaay yëpp koñ ba, di bëggee maire yëpp. Su ma limee damay juum, barke alxuraan, gaay yëpp may jàppale. Billaahi, di sant ñoom King Baba, gaay yëpp, billaahi, ñoom Moussa Fall, ñoom ñëpp ngi sama ginnaaw, barke alxuraan.
Maa ngi ñëw pareegul.
Waaw.
Ayca muy la am solo, ñëwal nii mbër. Fonde ñu bàyyi la nga nuyoo. Jàkkaarloo mbokk internet bi.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp di la fay.
Tournel ni jàkkaarloo bi, waaw, bàyyi ma teel la.
Di nuyu ñëpp, di nuyu waa Kër Mbaye Fall gi ma jóge, di leen sant, di leen gërëm, aw ma seen fay. Combat bu mu am ñëpp a ciy taxaw, mag ak ndaw. Ay nit dañ, ay mbër dañ ciy bàyyi seen i combat ñëw ba ci bébé Ama mi war a bëre tey jii nii, yal na ko Yàlla defal ndam. Waaw, di nuyu ñëpp. Ci li ma koy wax leen la, na wuti doole ak bëre rek. Waaw, bu ko amul jarul ngemb sax du ko am.
Doole ak bëre.
Barki alxuraanu karim.
Waaw, nee na awma doole, na wuti doole ak bëre.
Nee na entraîné woo de.
Kii entraîné wul, kii combat bi yëpp waaw si gàllaaj waaye lu ko wéet.
Kii du ma ko entraîné, na wuti doole ak bëre.
Barki alxuraan, ëppoo ma gàllaaj, ëppoo ma ngemb.
Ñëwal nii tuuti. Gàllaaj.
Yow yaa dox gàllaaj yow.
Billaahi noonu déggoo de, damal entraîné ji.
Ñëwal nii tuuti, waaw.
Yow yaa gis gàllaaj.
Damal entraîné ji. Yow kii entraîné wul, kii xool ko, kii kaw ba suuf.
Wuti jil bëre, wuti jil bëre.
Mais ça
Du ma la entraîné.
Mal daa ko bëre, barki alxuraan.
tubéy bi daa seere de.
Te dinaa la daan jëlu bu rëy laa la wax fii.
Sa Thiès. Eh.
Fii
Yow dinaa la, yow Fonde, yow dinaa la daan yow jël bu rëy.
Dimanche
Yow dama la entraîné ji moo gën, yow entraîné woo.
Demal nga wuti bëre laa la ak doole.
Barki ma yow.
Demal nga wuti doole ak bëre laa la wax.
Amul bëre kon.
Amul bëre, amul doole.
Dama la entraîné ji.
Billaay bu dimanche ngeen xam ne ki amul doole, amul bëre.
Barki maam Serap Fall.
Mais yow lan nga xeebee sa waay?
Nga lan waaye ki dafa entraîné, waaye ki dafa entraîné, ñun ñii entraîné di contact di def lépp.
Lay naan loo Fonde yi de.
Ban Fonde? Fonde moom déglu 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 Fonde bi dama koy naan de ma chaque jour Fonde ak cere ah ak tiga dege laay reeree.
Ak tuuti suukar.
Comprendre de ak 300 spaghetti. Kii lenn kese moom si jaaxal ah lii bi cere bi te cere bi sax naa ko indi.
Di nga ko indi?
Naa ko indi.
Nee na dina indi cere bi, yow nga indi.
Daa muy rab.
Naa indi cere.
Ki daa xiif.
Daa Ay rab.
ay rab la.
Dama lay naan.
Lekk loolu daanu Loolu daanu.
Dama lay naan.
Doole moom.
Yow dama lay naan Fonde, déggoo ma, dama lay naan. Maa la ëpp doole, maa la dàq bëre.
Demal nga wuti doole ak bëre laa la wax. Ngay entraîné nii, yow li ñu entraîné booy boo ko entraîné da ngay doo bëre, yow doo bëre. Yow li may entraîné boo ko entraîné doo bëre. Waaye doo ñu may nga amee contact.
Kii bu bëggee ma may ko contact léegi léegi.
Non, dañuy bàyyi ba le 3.
Contact léegi léegi.
Non déggoo de, kii bu bëggee laa ma may ko bëre léegi léegi.
Dañuy bàyyi ba le 4 Le 4 février nañ ko bàyyi ba le 4 février.
Booy dama entraîné ji.
Loolu mooy dàq.
Waaw, ba pare yow nga ko mu dem
En tout cas am na solo ba boo déggee ñoom ñaar tey ni ñu waxee nga xam ne tamit ba tey bëggante nañ. Méta combat yi mu teg wax dëgg yàlla ay combat yi neex la, ay combat espoir yi am solo la. Lan ngay wax ci jour bi ah muy le 4 février fii ci stade Ngalandou Diouf? Su ko defee say mbokk, say xarit yëg ni am nga combat, ndax promoteur bi ndaw la, ah amagul yenn sponsor, gars yi ñëw war ko mën a jàppale, sa gars yi tamit jëndal la bolok, ndax tey lu tax mu tëggal la njortu na ne war nga mën a mobiliser fii ci stade.
Waaw, loolu am na, ñun stade dañ koy duy ba mu fees. Waaw, di gërëm waa Kër Mbaye Fall, aw ma seen fay, sama combat ñëpp a ciy jàpp, cat ba cat. Bolo gi ay ñëpp a ciy jàpp. Ay mbër.
Waxal ak waa Kër Mbaye Fall.
Waaw, waa Kër Mbaye Fall di leen béggee, di leen nuyu, di woo mafia bi ñëpp si ba ay mafia canal bi riiba, gars yi bàyyiwuma kenn. Kër Mbaye Fall xuluxum di woo ñëpp. Gars yi ñu teewee làmb ji dimanche. Waaw, le 4 février ma jàpp gan gi daan ko, jàngal ko bëre, wan ko amoo doole. Incha allah nga yor say béjjén di comédien, ñun spectacle ñu comédien wuñu. Bëre lañ lay daan. Bu dimanche duñ la daan leneen lu dul bëre.
Doo ko daan leneen.
Barke maam Seera Fall, kii bu dimanche du ma ko daan leneen lu dul bëre. Bu dee dinaa la daan yow jëlu boo xam ne dañ koy wax yàlla naa dee. Seera Fall jëlu bëre laa koy daan. Dëgg la sa bopp nga taxaw bëre rek.
Dégg nga
Bis bi lan nga ciy waaj ak say mbokk si côté bolok gi, ci côté mobilisation sax?
Waaw, non, man moom samay bloc moom jar na bu yàgg moom. Man moom samay bloc boo bëggee dëgg-dëgg, man samay bloc boo bëggee dëgg-dëgg jeex na bu yàgg. Barke alxuraan, man samay bloc jeex na bu yàgg laa la wax. Xoolal, maa ngi bëggee gars yëpp, waa Jaxaay oma seen fay. Barke alxuraan, stade bi commencement fii ba fële dama koy feesal. Loolu sañ naa ko waat.
La ilaha illallah.
Billaahi.
Le 4 dina neex de. En tout cas kontaan nañ, ndax boo déggee ni Sa Thiès waxee, dégg ni Fonde waxee, muy combat bu neex ah. Mais dama lay bàyyi nga tàggatoo, nga wax tamit ci promoteur bi, gis nga li nga xamante ni moom nga sol ak drapeau bi, dinañ ci ñëw. Mat drapeau kan la?
Waaw.
Tàggatoo.
Di tàggatoo tamit, waaw, di féliciter madame mi tëgg làmb ji, amuñu fayam, yu bëri da koy sonn suñuy làmb. Waaw, jàmbaar la, champion la, li mu bëgg moo ko xam, yàlla na ko yàlla defal. Waaw, di ci woo waa Kër Mbaye Fall lépp. Kii amul leen lu ma wax, bis ba na tee rek.
Nee na 10 bolok lay jënd de.
Na jënd 100 bolok, loolu amul ndam. Kii li ñuy dugal stade du ko dugal stade, li ñuy indi stade du ko indi stade. Barke maam Seera Fall, kii bu dimanche da yow damay ragal doo bëre. Damay ragal doo bëre. Yow bul ñëw
En tout cas ñu ngi lay jaajëf Fonde, du yàgg ñoom. Noppi leen yéen.
Bul ñëw stade dimanche yow.
Du yàgg ñoom, maa ngi lay jaajëf.
Yow damay ragal doo bëre.
Balaa làmb ji dinaa la seet.
Jéemal am ndam.
Dinaa la seet si.
Noonu la demee. Jéemal.
Taxawal, taxawal, ayca Sa Thiès ah ci côté.
Waaw, non, man waaw maa ngi gërëm Meta, di gërëm gars yëpp. Meta nit ku baax la. Parce que alxuraan boo xoolee fi bale bu mu daj, ah moom kase moom moo fiy tëgg ay lamb mbabat stade. Billaay, te loolu tamit yombul quoi.
Waaw, yombul.
Loolu moom ñu ngi ko siy gërëm di ko siy sant. Yaa ngi comprendre. Di bëggee gars yëpp, waa Jaxaay, sama mafia bi.
Jàkkaarloog waa Jaxaay.
Di maafi di bëggee mafia bi yëpp. Barke alxuraan. Billaahi, gars yëpp ñoom dip ñoom ñëpp dañuy sonn si man.
Dëgg la.
Waaw, ñoom seex ñami ñami ñoom ñëpp oma seen fay.
Le 4 combat bi ñu ngi ko tuddee drapeau Assou Kébé.
Assou Kébé.
Nekk coordonnatrice mouvement MVS. Di Ibrahima Niang kii jiite ko, Ibrahima Ndiaye jiite ko, muy président mouvement bi, mouvement MVS. Mun naa ne tamit moom même bu ma ko tuddee wul làmb ji, Ibrahima Ndiaye moom moo ngi siy jàpp.
Dëgg la.
Côté sécurité bi ak côté lépp li nga xamante ne man dama koy soxla, moom moo ngi siy jàpp bu baax a baax. Te tuddee ma ko drapeau bi. Ki ma tuddee drapeau bi nag mooy coordonnatrice mouvement bi, mouvement MVS bu Jaxaay. Moom laa tuddee drapeau bi, ne ko drapeau bi sa drapeau la. Na mouvement bi yëpp génn def délégation ñëw dooleel ko, jàppale ko. Ibrahima Ndiaye dooleel ko, jàppale ko, ñu ñëw incha allah la 4. Ne combat bi rek jaay na boppam, combat bi rek mën na grand combat. Waaw, mooy spécial bi muy diggante Fondé ak Sa Thiès. Kii mooy dëkk Mbaye Fall, kii mooy dëkk Jaxaay. Ku si ne boo jugee Mbooloo mooy topp sa ginnaaw.
Dëgg la.
Ku si amul woon mbooloo si ñoom ñaar du ma la tëggal.
Dëgg la.
Kii bëri na sama lamb fii Tëngéej moo daan, kii tamit bëri na sama lamb fii Tëngéej moo daan. Ñoom ñaar ñëpp si victoire lañ jógee.
Laa ilaha illallah.
Kon bii foog dina am ku si dégg muñal ñoom ñaar ñëpp. Waaw.
Fa am ku daanu.
Combat yi ma mujjee tëgg ñoom ñaar ñëpp bëri nañ si. Kii bëri na daan, kii bëri na daan. Waaw, di leen ne nag lamb du violence quoi.
Ndeysaan, jërëjëf. Waaw, kaf la ak foog ree.
Man jeune laa comme yéen.
Waaw.
Boolewu ma leen pour ngeen noonoo, boolewu ma leen pour ngeen xaajaloo, boolewu ma leen pour ngeen xeexoo.
Dëgg la.
Dëgg la, da ngeen di signature pour jaay làmb ji, mais bu weesoo lii dañuy fair play rek. Ëllëg foo ne mën na am combat, yow nga demal ko, ndax Jaxaay ak Kër Mbaye Fall benn zone la, sorante wuñ ko, mun ngeen dem bay demalante.
Benn la, benn la, benn la.
Kon na rafet rek, li benn jour la day jeex.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Ayca, gis ngeen ko, combat bi rek grand combat la, muy Sa Thiès numéro 2 ak ki nga xamante ni mooy Fondé.
Jërëjëf mbokk internet yi, ñu ngi am mbégte kontaante bëgg leen ci yéen lépp lu jëm ci jërëjëf.
Rendez-vous le 4 février fii ci stade Ngalandou Diouf. Ci wàllu làmb. Tey nag Méta Production moo nu fi woo. Ku ne yëg na bis bu rëy bi nga xamante ne mi ngi koy waaj le 4 février fii ci stade Ngalandou Diouf. Mu nekk bis boo xamante ni bis bu rëy la, ay combat espoir yi neex. Ah, grand combat bi nag laa taxawal nii, ñaari xale yi boo leen xoolee ñu nekk ay mbër ñoo xam dañuy mobiliser, suñ bëree mu neex, suñ bàkkoo mu neex. Waaye li ci gën a neex mooy ñoom ñaar drapeau Birama Niang la ñuy bëree. Birama Niang ku xam xam ko ci social. Birama Niang ku xam xam ni mooy jàppale jeunesse bi. Birama Niang ku ko xam xam ni regroupement yi nga xamante ni mooy faral di am ci gox-goxaat yi, da leen di jàppale, di leen financer. Dëkk ci banlieue bi di jàppale waa banlieue bi, di jàppale département Kër Massar bi. Kon nee naa la tey bu Méta Production ñëw indi ñaari xale yi nga xamante ni ay champion lañ, ay ndaanaan lañ, jël drapeau bi jagleel la ko. Ah, delloo na mbart sa ndaala. Waaye loo leen ci mënti dégg, combat la yoo xamante ni combat yi neex la, le 4 février fii ci stade Ngalandou Diouf. Grand combat bi nag ñoo ngi nii, ñëw nañ ak seen i délégation ak seen i mbooloo. Boo xoolee ñaari xale yi gis ki dañoo waane, dañoo dooj, dañoo ñoom ñaar ñu ngi nii. Champion, maa lay ziar.
Maa ngi dolli ziar bu wér a wér a wér a wér.
Bàyyi ma teel la.
Di la wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi bëggee waa Buun yëpp, di bëggee gars yi ma àndal yëpp. Avant tout ma jël nuyoo bi teg ko sama yaay, mu nuyul ma waa Buun yëpp ak sama papa. Waaw, di nuyu sama grand frère Milko Zo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu mafia fils de Falaye bi di, waaw, moom laa tuddee sama bopp.
Moom nga tuddee sa bopp.
Te jàmbaar rek ay tuddee moroomu jàmbaaram boppam. Te Milko Zo rëccuwuñu luñ ko tuddee suñu bopp. Jàpp na suñu combat bu baax a baax a baax. Di bëggee mafia 47 bi.
Laa ilaaha illallah.
Di bëggee waa tout droit bi, di bëggee mafia yëpp, maa ngi leen di bëggee. Buun ku lim da ngay juum, ba fa bëri ay mafia, ku lim da ngay juum. Waa marché samedi ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax.
Doo nuyu sa adversaire.
Sama adversaire dinaa ko nuyu, dinaa egsi si moom, defal ndànk rek, bul ma waaxu. Dinaa egsi si moom, yaa xam dina xam, dina xam, xam nga yaa xam la tuddee boppam.
Yaa xam.
Bisu xam xam-xam rek nga siy jëlee. Te barki Serigne Saliou Mbacke dina xam ne lépp dëgg la.
Laa ilaaha illallah. Yaa xam Milk Zo.
Barki Serigne Bamba.
Ayca, dégg nga li nga xamante ni noonu la Milk Zo nuyoo. Waaye digganteem ak yaa xam, mbokk yi, fii ci stade Ngalandou Diouf, en tout cas combat bu neex la. Ah, mu nekk combat boo xamante ni combat espoir la, combat xale la. Yaa xam, maa lay nuyu di la ziar, nga nuyoo ak mbokku internet yi. Dégg nga Milk tamit lim la nuyoo.
Auzu billah, bisimilah, ina woon Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadima Rasul. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sam papa fi mu jóge, Yàlla na ko gënal fi mu jëm. Est-ce que yaa ngi comprendre? Di ñaanal sama yaay wér gu yaram. Milk Zo maa ngi koy bëggee bu baax, di bëggee Méta Production. Méta waaw, kontaan nañ si moom trop parce que mu ngi jàppale ndaw yi quoi, di tëgg ay lambo. Est-ce que yaa ngi comprendre? Loolu moom dañ ko ci félicité bu baax a baax parce que li mu def nii, bu ñu amaatee yeneen ñaari jeunes yu mel ni moom biir Jaxaay, waaw, lamb day gën a dem kanam.
Waaw.
Waaw, di bëggee tamit nag ki mu ci tuddee drapeau bi muy Birama Niang, nekk na kilifa boo xam ne royukaay la biir Jaxaay.
Birama Niang nit ku social.
Waaw, nit ku social, nit ku baax, moom la jël tuddee ko grand combat bi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Waaw, noonu la demee, jëli na bolok vite fait yëpp te mu ngi ñëw si bolok yaa xam yi, te bëgg naa mu jàppale Milk Zo parce que grand combat bi moom lañ ko tuddee.
Milk Zo. Ndeysaan.
Waaw, na dagg ticket yi ñu ñëw ñu yoole ko incha allah.
Ndeysaan. En tout cas muy la am solo. Kon Birama Niang bis baa ngi noonu, ndax Méta Production combat bi gën a mag ci combat yow la ko tuddee, yow Birama Niang, muy am le 4 février fii ci stade Ngalandou Diouf. Ah, mu nekk combat yoo xamante ay combat yi neex la, te yaakaar naa képp ku la tuddee du ko réccu, ndax mbër yi ngay jàppale ñëpp yëg nañ ko ni ngay jàppalee Jaxaay, département Kër Massar bi. Kon combat baa ngi noonu, sa combat la, dinañ ñëw seet si la ci remise de drapeau bi, waxtaan ak yow, parce que ni ngay jàppalee ndaw ñi ci social, ci sport bi, ci bëre bi, ci làmb yeeg yeneen yu ni mel. Ah, gis na ñu ngi ciy taxaw ba ci nawetaan yi. Lan ngay wax sa adversaire, ndax dégg nga li nga xamante ni wax na ko léegi-léegi?
Ah, ki nee na bisu xam da nga ciy jàng xam-xam, te yaa xam la wax, te yaa xam la wax.
Waaw, nee na yaa xam. Waaw, jàkkaarloo caméra.
Nee na yaa xam bisu xam dañ ciy jàng xam-xam, kon kay maa borom xam-xam bi parce que man maa yaa xam bisu xam dama ciy jàng xam-xam man.
Waaw, ndeysaan, yaay borom xam-xam. Laa ilaaha illallaah.
Kii buñ jàppantee man ak moom mu xam ne ñeme njombe lay jàppanteel, fii maay borom. Fi ñu taxaw nii suuf si su ma doon wax day jóg ne la yaa xam mooy borom fii, man maa ko moom.
Yaay borom stade bi. Mais Milk Zo ndaanaan la, yaa xam.
Kii soxla ma ko moom sax nu mu demee la rek ak Méta li mu bëgg làmb ji, Méta moo bëgg làmb ji.
Kii joytu ma ko sax, xooluma sax ni mu mel.
Laa ilaaha illallah.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall moo la gën a xam ne am na client. Moom mii moo la ko gën a xam.
Am na client.
Moom mii.
Milk nee na am nga client boo dul yàqale.
Client si oto lañ koy yab. Te kii barki Serigne Saliou Mbacke du ma wax ak moom wax ju bëri sax mu may yab si oto. Yaa may dégg?
Du la yàpp cooto.
Barki Serigne Bamba du dafa ne am naa client.
Déglu leen yéen.
Ma ne client si oto lañ koy yab te kii du ma wax ak moom wax ju bëri mu may yab si oto. Yaa may dégg? Kii li may koy wax mu ñëw jour ba def yëfi pa la mag la, man xale bu ndaw laa. 2 ans 2 ans keroog bi ngay ngénte maa ngi lay félicité nag.
Yaa xam xale la de, yaa xam xale la de.
Waaw, ne la mooy loolu, jàppal taw bàyyi.
Ndeysaan.
Lamb di nga xam ne nag sa yoon nekku si lu leer naa ñu laa la wax. Bëgg xaalis rek la si dugal.
Laa ilaaha illallah.
Maa ngi nuyu nag Méta, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax comme ni yaa xam wax rek, parce que tey jii nii bu amoon yeneen jeunes yoo xam ne day def di Méta di def nii nii nii, maanaam lamb la ligue simple dina avancé si kanam a kanam a kanam.
Waaw. Dina gën a avancé, dëgg la.
Mais tey jii nii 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 mooy loolu, gars yi dañoo téye seen poste toog ak moom. Méta nangoo génne xaalisam financé di tëggal ay booy ndaw.
Dëgg la, na ko gars yi jàppale.
Kon na ko gars yi jàppale. Père Birama xaw ma Birama nan dañoo jàpp si combat yi, ñëw naa ñëw foofu nga jënd si billet yi.
Birama ñaa
Yaa xam mii di wax sax moom dina jënd si billet par force, mu koy neex di ko naqare dina jënd si billet yi. Incha allah mu ñëw fi ma jàpp ko daan ko.
en tout cas muy lu neex. Léegi xam nga la laa bëgg. Yaa xam jegel nii.
Barki Serigne Bamba.
Léegi
Léegi tourné
Waaw.
soo bëggee dégg-dëgg, yow soo bëggee dégg-dëgg, ni ma la
jàkkaarloo kel ma caméra Milk Lo, yéen ñaar ngeen léegi
Waaw.
xeebee daa ëpp.
jàkkaarloo la caméra.
Barki Serigne Bamba di nga xeeb xal mu
Yow ni ma la xeebee daa ëpp.
Ah, yaa xam daa mel ne moo sut
lakk sa daay.
Barke maam Cheikh Ibrahima
fit de, mais kii ndaama la njool.
Di nga xeeb xal mu lakk sa daay.
Fall maa la mën.
Barki Alxuraanu Karim sunu yaram yi bu laalee nga bàyyi.
Billaahi. Yow yaa xam lu waral wax ji bëri ji nii, xam lu waral wax ji bëri ji nii, xam lu ko waral nii,
Billaay wallaay lu ko waral, lu ko waral. Lii ni média yi, média yi, média yow média dafa mën a war.
lii moo waral wax ji nii. Mais barke maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñëpp génnoon yow nga wore barrière ngay jaar.
Barki Serigne Saliou Mbacke billaay wallaay taala maag yow si biir géew.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Yow wuy ma fii waaw da ngay déglu, da ngay déglu, da ngay déglu.
Instant bii nii nii peloton bi wax si biir man du ma leen déglu, man du ma leen déglu, lu ma lay déglu du ma leen déglu, déglu indi wu ma fii, xam nga la moo fi indi?
Avant ngay ñëw ba avant may ñëw da ngay déglu fii, da ngay déglu.
Caméra bi ñëwal
Waaye xam nga la moo fi indi?
Sa waay taxawal ma waxal kii, da ngay déglu
Bëre
arrière nii, waa caméra bi kaay nii
wuy ma
signature moo ma fi indi, signature moo ma fi indi, du
caméra bi jël
may ma waxal
ma déglu kenn,
la quoi.
kii, dama ne la, dama ne la, dama ne la avant may ñëw ba léegi yaa ngi talaxu man ngay jàkkaarloo nag.
signature contrat moo ma fi indi. Loolu laay diggante ak yow. Man barki Seydine yow laay jàkkaarool, yow laay jàpp, yow laay daan.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall buñ foofu dugg see billaay wallaay li lay génne di nga xam yow.
Barki Alxuraan, barki Alxuraan,
Barke alxuraanul karim maa
En tout cas neex na.
barki Alxuraanu karim
la mën,
Yaa xam
dinaa fi duy loo fi dul duy,
maa la ëpp doole,
kaay nii tuuti rek, kaay nii tuuti.
dinaa fi duy loo fi dul duy.
maa la mën, maa la ëpp doole. Barke
Milk Zo
Ma ne du nee nga
alxuraanul karim taxaw maa
taxawel nii tuuti, waaw na
fi nga dëkk, dinaa
jóg de
neex rek ñu def ko ci respect.
fi duy loo fi dul duy.
booy wuy ma fii taxaw maa jóg.
Suuf si laa la wax, suuf si nga naan bu yow.
Maa la mag fuuf. Bu ma la jàppee noonu laa lay daane, ni ma la magee laa lay daane, ne nga maa la mag, ni ma la magee.
Barki si ah ni nga ma magee noonu nga may daanee, ma daa la wane maa la gën a féete xale.
Booy bi taxaw fii nu mu demee la rek.
Allahu akbar.
Ma ne maa la gën a féete xale, maa la ëpp doole, maa la gën a.
Laa ilaaha illallah. Mais gars yi lii neex na ba noppi de.
Ñi ànd ak yow, ñi ànd ak yow laa, ñi ànd ak yow ñoo la gën a xam ne benn jooy laa lay jooy yow.
Waa mais lii mbaa jàmm la, taxawel nii, kaay nii, kaay nii, kaay nii, kaay nii.
Ñi ànd ak yow ñoo la gën a xam ne yow benn jooy laa lay jooy.
Waa
Baara bi maa ngi koy woo waa booy zële ñoom ñëpp dañ teew si làmb ji. Sama mafia bi waa Tivaouane Peulh maa ngi leen di xaar si bis bi ah du yomb.
le 4 février.
Le 4 février du yomb, waa Tivaouane Peulh na ñëpp waaj. Waaw ba ma paree maa ngi dugg Jaxaay 1 ba Jaxaay 2 na mafia bi yëpp jóg. Yaa xam moo xewle ñeme njombe. Kii benn jooy la rek wan fooy laa koy def. Dernier juin mu jeex. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di bëggee sama mafia bi waa Këp Saru laa Linguère maa ngi woo ñëpp si bis bi. Combat bi seen combat la, doomu dëkk bi mooy bëri ji. Drapeau Birama Niang.
Waxal ci yére bi ak Méta Production, gis nga ko.
Waaw Méta Production moom laa commencé, moom laa commencé, moom laa tëjee.
Gis nga ko.
Li mu def si làmb laa la wax, bu amoon yeneen ñaari morom yi ko jàppale. Fii waxuma la ay mbapat, doo ñu bëre fii mbapat, arène la ñuy bëre fii. Est-ce que yaa ngi comprendre? Yéene bi mooy loolu si moom.
Ndeysaan ndeysaan,
Te ñun tamit ñu ngi koy jàppale. Ñun ay jeunes yoo xamante ne dañoo bëgg làmb, kon Méta su ñëwee ànd ak làmb dañuy ànd ak moom.
kontaan nañ ci yow yaa xam.
Di bëggee sama adversaire, di bëggee sama adversaire, di ko wax na dama koy dalal jàmm.
Dinaa leen seet si yéen ñaar ñëpp. Ndeysaan, làmb la rek. Waaw, non làmb la.
Signature bi moo demee nii rek.
Waaw, mënul ñàkk.
Waaw munul ñàkk, foog ñu waxante, foog ñu waxante.
Yéen a far.
Te bëgg naa mu ñëw si Birama Niang mu jàpp si tigé yi.
Baal mu dem moo, waaw, yéen a far.
Waaw bëgg naa mu ñëw si Birama Niang mu jàpp tigé yi.
Kontaan naa ci yow. Ayca tàggatool sa adversaire tamit tàggatoo na, wax tamit lu rafet. Nga wax tamit ci yére bi nga xamante ni tey kii mooy promoteur yi Méta Production. Ah, nga tàggatoo woo xarit yeeg soppe yi.
Waaw, Méta moom wax nañ si moom li ñu war a wax lépp. Waaw, mooy comme li ma la wax léegi laa lay waxaat rek. Méta bu amoon yeneen ñaari moromam yoo xam ne mën nañ ko ñëw jàppale, ñu ñëw jàppale ko. Ndax Méta doomu dëkk bi la, di def si dëkk bi, bu ko neexoon mu téye xaalisam yamale ko si place am. Ndax mu ngi ay place yoo xam ne moom mën na see liggéey quoi, bu si investir day dem. Mais mu jël ay jeunes boole leen, jeunes yoo xam ne bëgg nañ làmb, mu jël leen boole leen ay xale yu neex. Te incha allahu rabbi lamb ji si kàttanu suñu borom incha allahu rabbi dinañ ñëw, dina neex, dina yëngu, dinañ jël ndam li, dinañ ko yóbbu si kàttanu suñu borom incha allahu rabbi.
Kon yaa ngi woo sa xarit yeeg sa soppe yi.
Maa.
Ndax tey muy promoteur des espoirs di xale maaseek ñi nga xamante ni ñoom lay tëggal.
Jàmbaar la kii, xamul lu mu def sax.
Mu tëgg bis bu rëy muy la 4 février fii ci stade Ngalandou Diouf. Mu tuddee ko koo xamante ni yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci réew. Damay bàyyi moom mu yegg ci Méta. Li nga tëgg lan la?
Waaw, li ma tëgg yow gis nga sax ñoom ñaar boo xoolee xam ne dañoo xiifante ñoom ñaar.
Dëgg la.
Stade bi miin na ko fii, xam na ko, bëri na fi ay combat, bëri fi Milki Zo yàlla def na maa ngi koy soog a tëggal te nekkul koo xamante ni jafe naa waxal ba ñu waxtaanee si kaddu dañoo déggoo combat bi yomb.
Yaa xam arrière noonu waaw.
Comme tey amaana mënoon na koo jafel mais jafelu ko. Del na tamit combat bi ñoom nañu woo seeni nit ñu ñëw jënd ticket yi. Ndax stade bi fii nii bëgg naa kat ñoom stade bi bu ñu dugg Te xam na ni Birama Niang fierté la biir Jaxaay.
Dëgg la.
Mooy jàppale booy, di jàppale ndaw ñi, di jàppale mag ñi, di dox si social. Te ñun dañoo bëgg kuy dox si social, moo tax ñu tuddee ko bés bi. Donc tamit bés bi sa bés la, nga ñëw jàpp si teew ànd ak sa délégation. Te tey nit amul lu bésam, te tamit bés du tuut boo am lay tollool.
Dëgg la.
Ni nga toll rek noonu la bés bi toll, te Birama Niang nekkul ku tuut. Kon tey amaana bés bi ñoo ko si woo na ñëw jàpp si bu baax a baax.
Looy wax ñaari xale yi, ndax ñaar ñu bëri mbooloo lañ, ñu ñëw ci fair play pour le jour ji, parce que lamb bëri na coow tamit, dañoo bëgg ñu ñëw ci fair play, que le meilleur gagne.
Waaw, man loolu laa leen di ñaax rek. Tey man jeune laa comme ñoom, maa ngi ñoom magante wuñ, ay morom lañ. Comme man su ma jugee investir si lii loo xam ne mënoon naa ko def feneen, comme ñoom ñoo ma si mën a dooleel, ñoom ñoo ma si mën a jàppale.
Gaay tàccu leen loolu waaye loolu am na solo. Ah, loolu dafa am solo.
Ñoom ñoo ma war a mën a dooleel, ñoom ñoo war a mën a jàppale.
Eh, déglu leew.
Waaw, moytu violence quoi.
Dëgg la.
Ndax tey man boolewu ma leen pour ñu coow, boolewu ma leen pour ñu reyante, boolewu ma leen pour violence, mais dama leen di boole, c'est parce que ñoom lii lañ bëgg, man lii laa bëgg, ñun ñoo ànd wala mën a doolelante, jàppalante. Après ñeneen ñi buñ gisee ni ñii kat li ñuy def ñoo ngi koy teg si yoon, dañuy sawar pour jàppale ñu. Mais bu ñu wootee tey fii nii mu am violence, bu ñu wootee mu am violence wala ñu woote tey am lu mu demee, kenn duñu sawar a jàppale. Kon nañ moytu violence rek. Waa kay.
Muy la am solo. Kon damay bàyyi ñaari mbër yi ñu nuyoonte, ndax ñaar nuyoo leen, nuyoo leen. Waaw, gis nga ko ndeysaan, lii rafet na. Méta, dugalal sa loxo ci biir. Ndeysaan, c'est la famille, mi ngi noonu. Ay ca gars yi, mi ngi noonu, rendez-vous ah le 4 Incha allah fii ci stade Ngalandou Diouf.
incha allah.
Hey, bii combat drapeau Birama Niang.